Voilà, troisième journée bi nga xamante ni mu ngi doon am fii ci Potou, di nga xamante ni moo di waa Ñeyam ak waa Potou ñoo doon daje. Léegi ñi nga xamante ni moo di Ñeyam ñoo dugal 2 bal ci 1. Ci première mi-temps bi la waa Ñeyam dugal, ci deuxième mi-temps bi itam waa Potou fayu ñu dowaat tuuti, ñi nga xamante ni woo di waa Ñeyam daal di dugal seen deuxième but. Ñu ngi gis ne itam gars yi ku ne di wane seen bopp. Match bu neex la lool, bu am solo ci waa Ñeyam. Ñu ngi ànd ak, ñu ngi gis coach bi nga xamante ni moo di coach bu waa Ñeyam. Coach, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Bon coach, ban mooy sa jàngat ci match bi tey?
Waaw, sant Yàlla rek, ah, sant Yàlla bu baax ba ñu defee suñu préparation, gars yi gunge ñu, ñu ñëw terrain, def li ñu war a def, indi booy yi, encouragé leen, consommer local aussi boole ci. Xam nga, am nañ tey loo xamante ne mbégte mu rëy la si ñun, ndax ñi ñu joué loo suñuy doomu dëkk lañ, suñuy doom lañu, te ñu wane seen bopp. Vraiment kontaan nañ trop. Jàngat bi nag mooy, gis nga, ñëwoon nañu perte, Yàlla tey na tey ñëwaat nañ ñu gagné, c'est la vie quoi. Donc di encourager Potou bu baax, di wax leen ne nañu góorgóorlu, nii la rek. Tey waa Potou Ñeyam la, suba tamit ñeneen la quoi. Jaa ngeen jëf.
Ok, jaajëf, jaajëf. Kon mu nekk match bu am solo ci waa Ñeyam, comme ni mu ko waxee, ndax mooy seen première victoire, mu leen di may seen 3 points. Bruit yi ngeen di dégg ci suuf, loolu moo ko waral. Voilà, ñu ngi fi ak supporter bu Ñeyam, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fen, waa ASC Ñeyam ñoo ngi leen di fay, di am kontaan lool tamit ci match bi tey. Ah, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ trop. Lii moom Yàlla na dem ba ñu jël coupe bi rek, macha Allah. En tout cas maa ngi leen di béggee, di remercier xale yi rek, maanaam ma leen di encourager, ma leen ci kaw ci kanam rek ci lu baax en tant que ay yaayu jeunes yi. Ok, merci.
Kon ñu ngi jubilé ba tey, match bi di wane fu ne. Ah, waaw, match baa ngi daw fu ne. Ñu ngi ànd ak itam ñi nga xamante ni ñu ngi ci kii bi. Voilà, ñu ngi ak coordonnateur bu Selfia, comme niñ ko amee woon seen match bële, defoon benn interview ci moom, mu defaale fi panneau publicitaire, mais xam naa ne tey moom du am panneau publicitaire. Lan mooy sa message ci match bi?
Waaw, message bi mooy kontaan rek, vraiment, que le meilleur gagne. Yàlla def na tey, gis nga ni mu demee. Bon, dama gëm ne rek boo ko lii day wane ne rek boo ko gëmee rek, lépp loo gëm boo ko xëccee mën naa yegg si. Olof day faral di wax xëcc bu daggul dikk. Incha Allah, macha Allah, marché bi gars yi def nañu li ñu mën lépp, macha Allah, gagné nañ. Potou tamit ku ko xool xam ne mérité woon na marché bi trop, mais que le meilleur gagne, il faut am ku gagné ak ku perte. Donc loolu la rek, mais marché bi moom comme gisee nañ ko ci jàmm ak salaam te amul benn problème. Ñu ciy sant bu baax, di sant waa Potou tamit vraiment ci mot gi ñu am ba marché bi amul benn jafe-jafe.
Voilà, ci biir loolu ñu ngi leen di jaajëfal, ñu xamal leen ni ñu ngi doon jéem a am waa Potou ngir ñu am ak ñoom ay interview, wante ci biir loolu ba léegi amaguñ ko. Ñu ngi gis ki nga xamante ni moo di président bu ASC bi. Président, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay ziar.
Président, lan mooy sa message?
Waaw, di kontaan rek, ci kontaan ci ASC Ñeyam, macha Allah, ak taxawaay bi ak ni gars yi ñëpp a ñëwee jàpp ci combat bi ba ñu tey am ndam bu toll nii. Kon nag ñoo ngi félicité ñëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax. Yéen tamit waa Gandiol Média, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Bon, ñu ngi ak supporter bu Potou. Supporter, ñu ngi lay nuyu.
Oui, ñu ngi leen di fay.
Bon, ban mooy sa message ci match bi?
Waaw, match moom da leen xamal ne rafet na quoi, parce que Potou ak Niayes moom daanaka benn lañ quoi. Oui, affaire moom sport la quoi. Oui, ñun moom on est au côté de Potou. Waaw, Niayes jël na victoire bi, ñu ngi leen di féliciter, di wax courage waa Potou. Affaire moom yamul fii quoi, sport la. Waaw, affaire bi rafet na quoi, rafetlu nañ ko bu baax a baax.
Waaw, léegi yow la ban message ngay sànni waa ASC bu Potou?
Waaw, waa ASC Potou, wax leen ni leen affaire bi jeexul quoi, parce que puisque des na match barrage quoi, boo xam ni Potou mën na kiiwaat génnaat instant bi moom. Waaw kay.
Yéen ak Gabar ñëw.
Maa ngi ñaanal waa Potou, xam nga que la chance nous sourira quoi, incha Allah quoi, oui.
Ok, jaajëf, jaajëf. Supporter bu Potou moo doon àddu noonu ci match bi. Kon mu nekkoon match bi nga xamante ni moo doon daw fii ci diwaanu Potou, mu doon daw diggante ki nga xamante ni moo di waa Potou ak Ñeyam. Ñu fàttali leen ni match bi kon 2 buts à 1 la. Mu nekkoon Abdoulaye Mayare Ba fii ci diwaanu Potou ngir Gandiol Média TV.